Na weeto.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Lal Jóob Samba Maare.
Cubu jërek bi saan la cëri borom maa yaay.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko amee rek tous les samedis JT Lamb. Léegi nag dañ koy décentraliser comme ni ñu ko defee samedi passé ak Mohamed Ali Ndiaye. Tey nag ñoo ngi fii Pikine. Li ñu fi andi nag mooy combat Modou Lo ak Ama Baldé. Def nañ ko ak Demba Xarañ Lo. Tey ñëw nañ fii ko ñu Ama Baldé ci monument Falaye bi, toog ak Demba Jama, toog ak Pape Malick, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom, waxtaan tamit ak ku ñu mën a waxtaanal rek ci koñ bi ci combat Ama Baldé ak Modou Lo bi nga xamante ne instant bi ci yàqu la gën a jege am. Danañ dem seetaan tamit ay combat yoo xamante ne jotoon na fi am, wanaat leen combat yooyu noonu, wan leen tamit Sa Thiès am na loo xamante ne wax na ko ci digganteem ak Garga Mbossé, digganteem ak Yékini Junior. Dinañ seetaan Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux, parce que ñoom ñaar dafa mel ni instant bi dañoo pare pour cons ko. Am na lu ñu jot a waxante comme Boy Niang Balla Gaye ba léegi mënul taxaw, Gris Bordeaux Ama mënul taxaw, pourquoi pas léegi ñoom ñaar ñu concert ko, def ko comme ni ñu ko defee woon 31 mars 2018. Mais damay commencer fii ak sama gars yi, Youssouf Fall, Demba Jama, borom Pikine, maa ngi lay ziar.
Lamine, delloo naa la ziar, frère.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ok, tey yaa ngi si jàmm?
Waaw, mi ngi ci jàmm bu baax, di la jaajëfal, sama xarit.
Koñ bi xumb na de, férié bi moo tax wala nu mu demee nii?
Waaw, férié bi la ba pare, xam nga ajuma lañ jugee te gars yi dañoo baaxoo moom, buñ jugee ajuma ba pare rek ñëpp toog ci kër gu sedd gi, ñëpp di waxtaan, xam nga. Di saafonte, waaw, ak férié bi tamit lu ko gën a waral lool si la bokk tamit.
Ok, mais yéen a ngi si jàmm? Dafa mel ni koñ bi gëj naa yëngu de.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Waaw, xam nga ni koñ bi bu gëjee yëngu rek, xam nga ni ki war tey ki war a yëngal koñ bi moo yëngoogul rek. Waaye xam nga ni moom bu yëngoo, waxuma la koñ bi sax, waaye Pikine day yëngu. Te yow yaa ma gën a xam loolu.
Ama Baldé 2000, yaakaar naa fin 2008 la duggoon ci làmbu. 2012 ba léegi, 2012 ba léegi déggul muñal. Lan moo ko may loolu balaa ñuy ñëw ci combat bi nga xamante ne mooy actualité?
Man Lamine, su ma waxee ci ay performance su Ama Baldé, defe naa ni kenn du ko ci du maanaam kenn du ko teggi, kenn du ko weddi, parce que nekkul loo xam ni dañuy koy wax ñun, dafa nekk loo xam da koo jëfee. Te tey mën naa wax ne tey bëgg-bëggam déjà, amour bi mu am ci làmb, en plus mu juddoo ci làmb, ngénte ko xaalisu làmb, ay waajuram kenn dootu ko présenté, Falaye Baldé. Ñëpp xam ko, dem si yàlla, yàlla na ko yàlla xaaree aljana. Baaba Yoo mu nekk sunu maam, ñun ñëpp jeunes yi fii doon ko woowee Baaba Yoo. Donc foog naa ni kenn nekkatul koo xam da nga koy présenté Sénégal. Falaye Baldé mooy sama baay rek, war na mën a tax nga daan, waxuma la 2012 de ba léegi defet ba li ci tegu ci at yi di ñëw. Si kàttanu yàlla.
Ba 2012 ba 2022.
Wartu ci dégg muñal 2022 daf ba muy bàyyi, incha allah, ci kàttanu yàlla du ko ci dégg. Xam nga tax ñu gëm loolu? Xale la, un. Deux, xale bu am cofeel la ci li muy def. Trois, ci li mu nekk da ko maanaam nekkul lu mu sàcc, lu mu moom la. En plus ku respecté li muy def la. Sport bi nii ngay gis, Ama il fait partie des rares mbër yi nga xam ni doo leen dégg ci ay parparloo, doo leen dégg ci ay làmbam soof na, doo leen dégg ci ay làmbam yàgg na, kenn du ko jéppi ci làmb. Maanaam bu ñëwee day def li mu war a def, jóge fa.
Lu ko may loolu liggéey la.
Loolu moo ko may liggéey la ak xa nekk xale. Soo nekkee xale, luñ la teg nga tegoo ko, lu la gars yi sëf nga sëf ko. Ba pare tamit waa Pikine tamit ñëpp dooleel ko, gëm ko, bëgg ko. Ñun ñii jeunes yi nekk fi tamit gëm ko, bëgg ko. Donc c'est un ensemble à la fin. Dafa nekk loo xam ne daa am ñu jàpp fii, am ñu jàpp fii, am ñu jàpp fii. Ba pare mu am staff bu stable, magam nekk ci Jules Balde, père Abdou Bakhoum nekk ci, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nekk ci. Mu am ay homme d'ombre aussi. Ama moo ëpp homme d'ombre. Nit la boo xam ni mbër la boo xam ni ñi nekk ci ginnaawam mu ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoom ngay gis. Non, loolu yàlla moo ko may.
Comme ni ma ko waxee, 2012 2008 la dugg ci làmb, fin 2008 ba août 2009 ci la, yaakaar naa ci la bëri woon digganteem ak Bébé Saloum. Ci combat wu Baboy ak kii.
Kon combat révélation yi ñu naan.
Ok.
Jeunes yi kan moo ciy génn. Mu ñëw pellu ci.
Moom sans su bëri ñaata combat ci saison boobu? Quatre.
Teg ci ay combat yu bari yu doy waar. Je pense après si la daanee Tafa Gueye 2, Balla Diouf, teg ci tàmbali. Gars yi naan kii kan la, kii kan la, ñu naan doomu Fallaye bi la ñëw feesal stade yi mu fees, ah, duy turbine bii, duy turbine bee, duy turbine bële, nit ñi yéemu.
Ba pare mu nekk jeune boo xam ne mbër boo xam ne dafa moderniser làmb ji en plus. Waaw, su ma koy wax gars yi dañ ko mën, parce que Ama dafa nekk mbër bi nga xam ni rare mbër yam ñooy jóge ci banlieue bi di dem di bëre ji, di yóbbu ay jeunes yoo xam ne macha Allah dañuy sañse ba ne muut, ay ndaanaan. Waaw, ay intellectuel wër ko, ay ndaanaan. Waaw, loolu dafa neex.
Am na solo Demba Jama, dañuy dem seetaan benn élément Sa Thiès. Buntu këram nañ ko fekkoon, am na lu mu wax Youssouf Fall, nañ dem seetaan ko ñëwaat. Tey nee na nga ñëw ngeen mu ñëw ngeen bëre.
Ma ñëw ñu bëre. Waaw, na ko xool nu mu ko bëggee rek. Xam nga nit moom mën ngaa bëgg a bëre ak moom. Waaw, mais amateur yi tëgg làmb. Bu suñ làmb ñoree amateur yi, promoteur bëgg ko. Incha Allah maa ngi nii.
Non, saa nag seen làmb moom ñor na amateur yëpp, yow ak Yékini Junior instant bi.
Waxuma raw, dama ne la suñu làmb, dama ne bu ko amateur yi bëggee te promoteur bëggoo ko te intéressé ko, xam nga du may toog fi naan diw laa bëgg a bëreel, làmb ja ne day am ku koy tëgg.
Mais Yékini Junior nag man xaw ma nu mu demee, mais dafa mel ne am na lu mu gis ci yow de.
Ah, fu mu taxawee xëy na peut-être bu bëree ak man moo koy arrangé rek, du leneen.
Daan la kay la bëgg.
Ndax du doole ji, du xam-xam bi, du fit bi.
Lay wax ni Mayu ko doole.
Yàlla may ko ko moom. May ko ko, may ko Garga.
Garga mi boole ko ko ci.
Loolu moom naa leen ko boole wax moom.
Garga am na doole de.
Dama ne la Yàlla xam na ni du fit gi, du jom gi, du mën a bëri gi, du xam-xam bi.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp nag bu ñu boole woon seen doole jox doon benn lañ koy xam.
Bu ñu boole woon seen doole nekk benn.
Ci la ñuy xam ne amuñu fit, amuñu mun, amuñu bëre bi. Da nga wax jëm.
Dégg maa ngi lay dégg.
Voilà.
Da nga maa tiital sax instant bi.
Bu dee bis maa leen ko dàq fuuf, bu dee bëre maa leen ko dàq.
Yaa dàq bëre Garga.
Maa leen ko déggoo li ma la xanaa man ba may dugg di bëgg a bëre, ñoom dañ cee dugg pour plaisir. Bokkuñu bu version yi ñu duggee ci làmb.
Yaa ngi Yékini Junior, arbitre bu génnee seen diggante ne taxaw ngeen samp jaaga xeex, di nga nangu loolu?
Maraay ko mu jeex.
Day jàng xeex rek, ma nga almadi di jàng xeex rek. Fa laa ko fekk.
Ci jàngum xeex la dëkk. Ci jàngum xeex la dëkk. Waaw, te mënta dóor nañ ko fi jël bu gën a ñaaw ci xeex moom lañ ko def, te mënta kenn daa ko xeex de. Fii làmb ji ñi fi daa xeex dëgg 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 néew na ñu ngay gis ñu réussir.
Ah, bëre ba nag day mbot de.
Ay moom ba dong la am.
Mën na ko de.
Ma tëj ko mu jeex. Yaa na amul njëriñ.
Garga Mbossé moom ma nga États-Unis di yokk cere doole ñeex.
Tànk yi baaxul.
Tànk yi baaxul tax heure bu ñu doxee seen combat nee na nga dellu avance.
Moom loolu Yàlla xam na ni mooy wax lu ko neex rek, mais yow mosoo taxaw ci àdduna yow. Nga dégg promoteur wala nga gis soleil bi nga ko bind.
Moom da wax na ma ko.
Yow non, yow laay wax nga seede lool.
Ah, mais man moo ma ko wax moom. Sama micro la ko waxee kay weddi.
Xam nga tey bu waxee man ma wax seede la ñuy wut. Du dëgg. Yow da ngaa mos a toog yow nga dégg yow amaat yow diw ñi ngi koy di nga koy dox. Non, di nga wax parce que yaa ngi sa micro àtte ñu.
Après Badara.
Non, amul Badara, non, dama ne yow da nga ko mos a dégg ak sa diggante ak Yàlla.
Ñu ne lan?
Yow dama ne da ngaa mos a dégg promoteur bu jug génnee Lamine war ci journal.
Ne dégguma ko ci promoteur, waaye Garga nee na ko sa combat ak Lac Rose yéen ñaar la woon, sa combat ak Tonnerre yéen ñaar la woon, sa combat ak ban nga mujjee bëre Malick Boy Niang yow la woon.
Xam nga la moo tax mënu woon nekk ma ak moom. Man boobu maa ngi jug di dem, moom mi nga jóge ci kaw di daanu, bokkuñu woon yoon bi ñu nekkoon.
Yëpp nga Garga de.
Yabu ma ko de. Garga da nga fàtte bu ko Bébé Saloum maa ko bëre avant grand combat. Lac Rose moo ko bëre benn spécial bi. Ci làmb lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi, fa laa koy bàyyi ba faw moom ak ay moroomam.
Voilà. Waaye nag pour nga bàyyi ko foog ngeen ñamante yéen ñaar.
Barke Rasulaay, ñamante ak ñàkk koo ñam sax taxul ma nekk ci kawam. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Yéen ñaar xam naa ne bis bu ngeen tayee salle bi moom dana métti.
Barke Sëñ Tuubaa du métti.
Yéen ñaar bu ngeen doon entraîné ci salle bi, kan mooy gën a diis la lu muy yenu?
Loolu da nga koy laaj Diallo, bokkuñu ma ak moom. Moom 100 kilos yi esquarte ko daa métti woon ci moom.
100 kilos.
100 kilos yi laa esquarte ko moom day métti ci moom.
100 kilos xanaa man sax su ma góorgóorloo esquarte ko.
Sama téléphone de mun naa laa wan. Bu ma paree naa la yónnee vidéo.
Aywa Youssou Fall, ñoo ko gisandoo Sa Thiès li mu wax ci Yékini Junior ak Garga Mbossé, dafa mel ni sànni na leen xeer, ñoo ko gisandoo, ñoom ñoo ci tontu nag après ci luttetv.com. Comme ni ñu ko waxee rek, ku fóotal mbat roccil bar, comme ñoom ñaar ñoo ngi États-Unis instant bi di entraîner, nekk ay potentiel adversaire Sa Thiès, xam naa après dinañ ci tontu. Demba.
Waaw.
Dañuy des ba léegi wala Yékini Junior Sa Thiès, loo ci wax?
Ah, man nag Yékini Junior Sa Thiès tey jii nii, ah, man gis naa ne làmb la de, làmb boo xam ne ñëpp a ko soxla tey. Waaw, mais man moom tey moom bu dëgg neexee Yàlla rek, Sa Thiès moom laa gën a féetool.
Déet, man kay combat bi laa wax, war naa taxaw wala warut a taxaw?
Ah, na taxaw, gars yi soxla nañ ko.
Garga Mbossé Sa Thiès.
Garga Mbossé Sa Thiès, non, man Yékini Junior Sa Thiès bi laa gën a sentir sax.
Moo la gën a neex boobu?
Man moo may gën a neex sax. Waaw.
Lan moo tax nga bëgg combat boobu?
Non, très bien, raison de plus.
Waaw, raison de plus, parce que tey Sa Thiès nii moo Garga Mbossé tey bu taxawoon, taxawaay bi mën na faa yàgg. Mën na faa yàgg, même bu ko Sa Thiès di fekk sax, Garga mën naa taxawal làmb ji. Waaye bu dee Yékini Junior moom, ci lu mu ko woo da koy wuy si. Waaw.
Am na solo. Léegi nag ci la ñuy wax ni ñu fi andi nañ ci loolu la ñuy des. Ama Baldé, Modou Lo, temps yii yëpp nag yéen a ngi doon wax da ngeen am problème mu combat, def ngeen année balance. Babacar Balde moo ngi nii, kii Youssouf Fall doomu Zil Balde la. Ku baax, maa ngi lay ziar, borom maylus.
Delloo siyaar, Lamine.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax.
Kañ ngeen commencé ragal, yéen waa Pikine?
Ragal? Non, ragal amu fa de. Pour la nga ne dañoo commencé ragal.
Ah, ñaari combat ngeen bëgg a yàq combat yi seen diggante ak Tapha Tine, jubóo ngeen ak promoteur ba génne xaalis rek des seen diggante ak Modou Lo nar a yàqu nii.
Non, Tapha Tine daaw ah luñ naroon def année blanche moo tax ñu nar a ñu bëggoon sauver année bi daaw pour jël ko. Mais sa waay Pa Abdou Fall waxoon nañ ko lu leer, dinañ ko jël ren ndax bañ a def année blanche, mais déwén duñ ko laal. Combat bi yàqoo ci Tapha Tine daaw. Ren ñu bëggoon ñu ko proposer, ñu ne mooy loolu.
Kon yéen a bañ, yéen mafia bi yéen a bañ ni combat bi duñ ko bëre.
Si amul sens pour lan ñu daan ko tey ci suba timis ñu bëgg ko jëlaat? Non, non, amul sens. Instant yi Ama voie aller la do la nekk nii, nekk gu retour moom yoonu aller nii lay jël.
Voie aller bi kan moo nekk ci kanamam?
Nii potentiel adversaire dama la koy limal, ñun duñ focaliser ci Modou Lo kese.
Limal.
Bombardier, Gris Bordeaux, Modou Lo, ñoom ñett.
Ñooy ay potentiel adversaire.
Waaw, ba pare te dañ ko ñemewul.
Non, Modou koy xanaa ñeme na ko wala ñemewu ko ba léegi? Pourtant jubóo nag promoteur de yéen a ci des.
Non, comme lu lii ko paa ko waxoon rek, wallaahi man xam naa ni man ci lu ma jàpp, non, booy bi day déranger booy ñii ñemewuñ ko, surtout Modou. Ah, nañ ko wax te dee. Couronne baa ngi nii tegu. Fii ci monument bi dañ koy jël dugal ko fii.
Kon jàpp nga ne yow couronne bi moom moo ngi seen loxo ba pare.
EDK ba la nekkoon, ñëw na ba fii. Modou instant nii dugal na première, deuxième baaxul, mu bës frein à main.
Ma foog ne dafa nekkoon fii, Modou jël ko yóbbu ko parcelle.
Waaw, fii la nekkoon, Yàlla def mu bëre Eumeu Sène daan ko yóbbu ko parcelle, mais na la leer ni su jullee timis gee bi fii la koy fayee. Fii day delsi. Xanaa mu bàyyi fi pël bi bu jëlee kii firdo bi, barki Serigne Saliou, su boobaa la Sénégal di génn ci pël bi. Billaay wallaay wa taalaay.
Moo wax loolu Demba Jama Lamine.
Waaw, mais Turando.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm kañ.
Sa waay lu mu wax loo ci yokk?
Waaw, man lu ma ciy yokk rek mooy dëggal lu mu wax rek. Xam nga ñun tey jii ñun Ama Baldé ñun mënuñoo wax leneen loo xamante ne ni lu dul dëgg ci moom. Ndax dañoo dëkk ak moom fii nii ci koñ bi, ay débem fekk ñu fi, donte ko ay booy leen boobu, mais lépp fii la ñu fekk. Mbër ñun Ama dañuy toog moom, dañuy waxtaan ak moom. Man làmb ji gisuma ci mbër bu ko gën a ñime, bu ko ëpp sañ-sañ. Barki rasulillah, Yàllaa ma tax may wax. Ama ñime na, am na sañ-sañ te amul ragalukaay. Xam nga gars yi nag ñu ngi naan ay Ama day daw day na. Est-ce que xam nga ne Ama dafa naroon bëreeg Siteu jël ko? Gars yi fii nii ñooñu ko Siteu du sa morom bu ko jël. Mais moom ku ko bàyyoon ak coobareem kese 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 mu jël ko, duma ko tëj gémmiñam. Boo bëggee dégg dëgg, Ama mooy mbër mi. Wallahi azim, man lu ma gis ci moom sax gisuma ko ci yeneen mbër, sañ-sañ gu nekk ci moom. C'est que xam nga mbër avant tout d'abord da ngay am fit ba pare ñi may géew, te Ama loolu la am.
Yeneen mbër yi kay am nañ fit, ñeme nañ géew.
Non, xam nga yeneen mbër yi dëgg la, mais kii da cee raw.
Ñi ñu fi tudd di ko tudd kay, ñoo ñëpp ñeme nañ, am nañ fit, ñeme nañ géew, mën nañoo bëre, mën nañoo xeex, am nañ mbooloo.
Loolu dëgg la. Xam nga tey jii Ama ñi ngi naan Ama Baldé bëreewu fi dara, daanu fi benn mbër jël bi extraordinaire, mais munu fee daan kenn ku extraordinaire, ndax Ama ku jël avance am avant tout yow da nga koy tapet ba boo ñëwee doo nangoo bëri, ba bu lay daan sax ay daan yu ñàkk fayda la lay daanee, ndax tapet ay tax ñu lay daan.
Bombardier bu jëlee Ama Baldé, est-ce que loolu dina ko ci fekk?
Bombardier, waaw, bon non, Bombardier ragalul. Bombardier moom il était prêt pour lutter avec Ama Baldé. Waaw, moom il était prêt, mais bu ñëpp bu ko bu ténor yëpp defoon comme Bombardier, comme xam nga du ñu yegg si fii nii. Ama moom tey jii bu gisoon Bombardier day dem bëre ak moom. Gris Bordeaux instant bii nii moom il est pardonné quoi. Gris Bordeaux bu ñu waxee dëgg rek, Gris Bordeaux instant bii benn tànk mi ngi ci biti làmb ji.
Pourtant nag ñu bari jàpp nañ ne seen combat Gris Bordeaux sax mooy gën a neex de.
Non, combat Gris Bordeaux pour man loolu du combat du siècle bi. Du combat boo xamante ne ni nit ñi ñoo ko bëgg. Xam nga boobu du am engouement, du am dara. Ku ci mel ni benn Gris Bordeaux instant bi il n'a rien à perdre quoi dans l'arène par rapport ak un Ama Baldé boo xamante ne nii dafa nekk jeune ba pare ñëpp bëgg ko.
Gris Bordeaux bëgg nekk roi comme ñëpp nga naan.
Non, Gris Bordeaux ma fa Gris Bordeaux jeexal na. Billaahi Gris Bordeaux jeexal na.
Lamine, bàyyil tooñ.
Ah non, billaahi, man Yàlla moo tax may, mais Gris Bordeaux jeexal na. Ama Gris Bordeaux, loolu y a pas photo là-bas.
Aywa, léegi léegi dinañ ci ñëwaat. Seen diggante ak Modou Lo, Demba, seetaan nga Demba xarañ loo. Moom nag nee na laaj ngeen fu nekk. Jox nañ leen, jël leen rek, am leen ngor, jël combat bi.
Lamine, yow xam nga ni man xam naa, ñi toog ni ñëpp xam nañ Ama Baldé ci làmb ku ko fay 1 milliard jar na ko. Ma ne la 1 milliard ku ko fay Ama jar na ko. Yow, ñun ñii buñ fëggoon suñuy poste tey, fëgg suñuy compte, fekk 500 millions tëgg làmb ji, Modou Lo Ama, ñun ñu tëgg ko.
500 millions ngeen fay
ko jar, mën nañ fay 400 millions Ama, du luñ dëkk ak moom. Lu mu laaj moom la concerné. Lu mu bëgg nañ ko ko fay Modou Lo, mais dama ne Ama ci làmb buñ ko fayee 400 millions jar na ko, mérito na ko. Mais limal ma xale buy feesal stade di neexal làmb ji, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, supporters yi kontaan.
Ama ko moom Modou ko man.
Non, ah, man ngay laaj naan ma Ama ak Modou Lo kan moo mën?
Xam Ama, man kay xaw ma Ama.
Moo mën ku dul Modou Lo.
Lan moo tax léegi jël leen avance?
Yi ci kaw nit ñëpp Ama ci mën.
Lan moo tax jëlu leen avance?
Non, déggoo ma, ma ne la dafa am loo xam ni Modou moom da koo demandé, staffam demandé ko. Biñ ko demandé dañ koo xool, ñu fay ko ko mu jaadu yoon. Moom li muy laaj Ama nii, dama ne la lu ko ci waay tegalul wala lu ko ci waay dollilul waroo ko ko wàññil, ndax mérito na lu ëpp loolu laa la wax.
80 lañ ko fay de, te dégg naa 55 la mujjee bëri.
Promoteur bi bu paree laa la wax, bu paree laa la wax, moom xam na li ko war digganteem ak Ama. Luc Nicolaï mi koy dox gis na li ko Ama defal Demba Diop yëpp, gis na li ko day Ama defal feneen ak feneen ak feneen. Donc moom xam na cëru Ama Baldé. Promoteur buy nekk ci làmb ji xam nga cëru Ama Baldé, ku ci ne xam nga valeur Ama. Loolu soxla lu ñu ciy nekk nii, dama ne la Ama ku ko fay 1 milliard jar na ko ci làmb.
Aywa, dañ ciy des Youssouf Fall, nañ dem seetaan Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Ñoom ñaar pare nañ pour cons ko. Comme Lamine nee na moom Gris Bordeaux amatul lu muy prouver, Balla Gaye moom pare na pour jàkkaarloo waat ak moom. Nañ dem seetaan loolu ñëwaat. Li nga wax ci Balla Gaye dafa doy waar. Da ngeen a bëre xeex bi, ñëpp ni woon danga ko ci duma. Balla Gaye di la sëkkatal ngay génn saako yi, di la sëkkatal ngay génn saako yi, nga taxawaat ak man fii, jàkkaarloo ak man, jàkkaarloo ak Balla Gaye de. Mën nga jàkkaarloo ni soo leen bëriwaatee nga daan ko ci 5 minutes.
Balla Gaye bu ñu jàkkaarloo woon, bu nekkoon yaa toog ni mbéj laa koy dóor.
Mbéj Balla Gaye.
War na Yàlla.
Nga yem fay de.
Ah, dégg nga ma wax, ama làmb ji am na ci loo xam ne après bu passé day bëri ay regret. Bu combat passé ay sa naqar loo ci metti rek, su weesoo ngay am ay regret. Regret yooyu nag, c'est des choses à graver dans ma mémoire, moo ko garder, moo tax ma yàkkamti bëriwaat ak moom.
Lu jóge ci Balla Gaye wala lu jóge
Lu gën d'une manière générale rek, am na loolu ci naqari trop, am ci yoo xam ne peut-être da nga contrôler sa bopp sax pour mën a na nga war a bëree sax bëree woo ko. Waaw, mais man offensivement am na yoo xam ne tey bu ma ko tegoon ci biir làmb ji duñ day teel a taxali ko. Prudence la woon, c'est des choses yoo xam ne retenir naa ko sama bopp. Xam nga, ku ma gis xam ne mosuma bëri combat bu yàggee nii, gérer sama bopp, di am looy di def, di jël sama temps nànk-nànk ak dugg na fii génn bi. Ku ma gis xam ne je suis un lutteur explosif. Te yooyu yëpp ay leçons yu ma tiré la, ay yu ma jàpp la, dugal ko sama bopp bi. Laa ma ji jeex, ma am ci lu ma ci retenir yu bari. Yooyu laa jël yëpp tënk ko, def ko ci benn, am fu ma ko denc.
Da nga làmb ji dafa jeex, nga seetaanal combat bi, xam ne làmb ji waroon naa mën a jeex fii.
Non, waaw, mais lu dama loolu mooy làmb. Toog xool gis ay failles yu catastrophiques yoo xam ne xam naa ni lii, bon, c'est des choses yoo xam ne war naa ko retenir, jàpp ko sama bopp, di xaar bis bu ma Yàlla boolewaat ak moom, yooyu yëpp ma tënk ko, du ma bëre ak moom ci 2 minutes te taxaloo ma ak moom.
Waaw, Gris moom xam bëgg-bëggam la wax, bëgg-bëggam rek la wax.
Balla Gris bi ngay kaañoo.
Non, sama waay la fii, man war nañ ko mën a con sax moom maak moom.
Balla Gaye maa ko mën fuuf.
Mais loolu nga.
Barke Cheikhou Tidiane maa ko mën. Barke Khalifa Malick maa ko mën. Bu ñu bëriwaatee ma daan ko.
Da nga koy duma wala da nga koy.
Barke Cheikhou Tidiane, bu ñu bëriwaatee, bu ma ko dóorul mu daanu, ma daan ko.
Bii paa kay neen da lay dóor nga daanu, nee na 2 minutes du ko bëre ak yow, mu dóor la nga daanu wala mu daan la ci biir bëre.
Ah waaw, kon amul problème, nee ko daal pare naa pour ñu cons ko.
Ah.
Waaw.
Mais dóor bi nag dañoo waxoon moom.
Waaw, déglu ma la wax.
Say sens.
Waaw, déglu ma, du chance. Man mën naa bëre, mën naa xeex. Combat boobu dama privilégié woon xeex bi di bëre ak moom. Dañ la dafa mën a bëre, da doon daw ak man bëre bi ñuy bëre dafa Balla Gaye ku mu jàpp da lay daan. Balla Gaye bu ma ko ëpp doole, mënu ma ëpp doole.
Mais nee na bi mu bëree, nee na bi mu doon bëre ak yow ndiggam da doon métti.
Waaye ndiggam da doon metti mooy lan? Mbër boo daanee mbër am loo laay, bu ñu la daanee nga am loo wax, loolu ay détails yu mbër la. Mais ce qui est sûr et certain mooy xam naa làmb ja la ca xewoon. Di ñaan Yàlla, Yàlla boole ma ak moom ci diggu Ndakaaru gi. Samay supporters loolu lañ bëgg.
Cons bi mbaa du da ngaa yaakaar day mel ni meloon bee paase.
Non, moom moo bëgg cons.
Cons bee paase moom. Cons bee paase baaxul.
Ah mais garaawul, làmb la rek, lu neexal amateur.
Dina nga ci YouTube bi rek, Youssouf Fall. Dina nga ci YouTube bi. Di koy waxal. Sa vidéo yi ngay seetaan mon ami, mon frère Zil. Zil ay làmb wax instant man ay làmb waxuma ko, wala boog bu may wax làmb sax sant bi yow moom waxuma ak yow de. Ma ne bàyyi yaa ngi waajal gàmmu gi, ah fooy gàmmu?
Njaareem.
Ak sa yaa wóor, kenn du yow. Waaw baax na. Zil daal moo ngi noonu. Salaamaaleykum. Aywa, ñoo ko gisandoo. Balla Gaye Gris Bordeaux, combat wala du combat sama waay?
Balla Gaye Gris Bordeaux.
Revanche.
Revanche non, loolu dafa teel.
Pourtant ñoom ñaar ñëpp dañuy wax pare nañ.
Ah mais pourquoi pas Gris Bordeaux Tapha Tine wala Gris Bordeaux Lac de Guiers.
Gris Ama.
Gris Ama combat la, mais Gris ñemewu ko.
Kan moo ñeme Ama instant bi?
Ku ñeme Ama ku muy déranger rek.
Kan lay déranger?
Modou Lo moom kese lay déranger si làmb ji.
Promoteur fay na leen te jëloo leen.
Non, liñ ko fay buñ ko fayee lu ko jar mu jël ko. Combat boobu combat la boo xam ne combat capital la. Dañ naan Ama day tëkku Modou Lo, tëkkul Modou Lo, làmb moo leen boole. Moo tax Ama di ko laaj. Modou Lo noonu la fi sonalee woon Balla Gaye. Soo xoolee li ma lay wax. Mais làmb la, bu ñoree ñu bëri ko. Te toll nañ foofu nag, promoteur nañ génne xaalis bi décroché ko, Ama bëre ak moom.
Mais 80 millions ci koo xamante ni man ñëw naa fii këram fekk ko mu ne 1000 francs sax bu ñu ma ko fayee ma jël ko bëri ak moom, ñu fay la 80 millions.
Mais combat capital la, xam nga loolu yëpp dëgg la, mais bu nekkoon Ama ak Ama mën na ne ko demal ngemb ji bëri ji te da koy def. Mais am na loo xamante ne tamit lu war la daal.
Ñeme gi ngeen ñeme Modou Lo, yow ak sa gars yi mafia bi ak Ama Baldé, fan ngeen ko teg?
Làmb moo leen boole. Dañoo
Moom kay avant làmb da ngeen koo ñeme. Lu ngeen gis ci moom?
Waaw, góor bala nga kaa mën a yab dëgg nga ñeme ko. Loolu kese la, dañoo yabat ñoom ñaar dañoo ñamante, moo tax Ama yab ko.
Fekk nga bañ ñemante.
Fekk naa ko.
Terrain 10 la woon wala fan la?
Non, église. Waaw.
Lu làmb ji demee?
Non, làmb ji bëri nañ combat bu metti ñoom ñaar, Modou Lo daan ko. Dégg naa ko nag mu ni matul minute, cerse la, mais comme li nga Ama wax rek, cerse la, na jël combat bi.
Non, yow comme fekk nga ko, wax ñu nu mu demee ñu gëm la.
Non, bëri nañ ba mu bëri nañ li ñu war a bëre, Modou Lo wër ko daan ko, loolu dong la. Ama dafa sonn. Te combat boo xam ne yow ñun la combat bi 16h nu mu tudd 17h la, yow presque 15h et quelque nga quitté fii dem. Combat boo xamante ni duré na bala ñu kaa bëre guddi na, boobu Ama pare na ci combat bi, loolu dong la.
Saa yow fekk nga ko.
Waaw.
Li sa waay li mu wax nii noonu la demee.
3 heures lañ départ. Mercedes weex moo yóbbu Ama, soo demee nga laaj ko ñeneen ñi. Waaw.
Bi moom pare ngeen wala pare goo leen?
Déggoo lu mu la sànq ñëw, loolu lañ ko wax. Nee nañ ko ñun biñ bëree combat bee biñ ji bi combat bi jeexee lañ pare pour bii nii.
Boobu ba léegi yéen a ngi waajal Modou.
Pare nañ. Nañ ko jël rek. Nañ jubóog promoteur rek, méttiwul.
Ba Serigne du leen nax ngeen ko topp bari na de.
Waaw, Ama su naree bëree Serigne mu bàyyi làmb.
Mooy fëgg ngemb bi de nekk xaalis daal.
Déggoo lu ñu la wax, bu naree bëree Serigne mu bàyyi làmb ak Modou Lo, loolu koy leer na.
Ama Modou lan moo ci mën a fekk Modou Lo bu arbitre génnee seen diggante?
Waaye na bañ a def comme gis nga guy gi deuxième combat bi nu mu defoon, na bañ a def genre yooyu rek. Waaw. Xam nga ngaa juutal bee baas. Waaw, bii jël bi après général dina la ko wax.
Loolu moom bu ko defee ay mbokkam génne ci moom.
Dañ ko doon essayé si coach, xoolal coach daa dam, dañ ko doon essayé. Jël boobu dañ koy daan.
Ama moo ko def nii kon.
Dañ ko doon essayé. Farme mooy booy lañ boole woon pour ñu essayé ko.
Youssou Fall waneel ma kooku. Kooku Ama ko dam. Kay.
Modou Lo dañ ko xam bu baax.
Loo xam ci Modou
Modou Lo ragal la. Lu leer laa la wax nii. Ragal moo tax ñemewul jël avance bi.
Kon ragal bu feeñul la.
Voilà, yaa ko wax yow nante nga.
Day am de ragal.
Xam nga lépp.
Waaye dañ leen a sonal waa Pikine de.
Non, mun ñu sonal.
Ah.
Mun ñu sonal.
Nee na leen de seen grand bi ni mu ko def fii. Ba léegi moo des ci xel yi.
Looloo tax nañu bëgg a jël sunu revanche nag. Waaw, ñun ñaari revanche nañ nar a boole.
Ñaari revanche. Jacob, ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax.
Jacob, Jules Baldé nee na kër gi amul ragal, mais instant bi moom affaire ragal rek laa fi gis.
Non, kër gi mënoo am ragal. 80 millions, 80 millions, est-ce que dugg na? Man de su ma ko gisee lekk ko.
Ah, Ama gis na ko.
Ama gisoo ko de, da koy dégg rek.
Non, nu mu koy gisee moom kay da bu signé ñu jox ko.
Kër gi dañoo soxla xaalis de, ginnaaw dañoo soxla xaalis.
Moo tax ngeen di yokk lu 80.
Non, pas yokkulu sax, mais 80 millions suñ ko gisoon ba mu ñëw dugg ci biir kër gi nii. Babacar ak fi gaa yaa ngi fi, dañuy téye 80 millions yi da ko bër jëlal ah.
Loolu moom am na moom. Man kay dama bëgg nga wax ma lu leer, da ngeen a bëgg lu ëpp 80 parce que yéen 20 ngeen wax ñu yokkal leen ko ngeen am 100.
Mais Ama tamit logique rek yelloo na lu ëpp 100 millions su nekkee dañuy waxante dëgg rek. Waaw, benn instant.
Mais nag dafa fekk ni mbër bi ñu leen di jox nii daf maa waxoon ne bu ñu ko fayee 1000 francs mu jël ko bëri ak moom.
Ama suñ ko fayee 2000 sax, xoolal ma 1000 francs, 200 sax daa war a jël Modou Lo, ndax Modou Lo lu mu ñu def parcelle dafa xaw a métti. Téye ñu fa 15 heures ba minuit, xaw ma une heure du matin laa mujj doo koy jeex.
Mbaa loolu yëpp dana ko bëre bu jour.
Dina ko bëre coach, damaguñ la de, yow day doo testé doo day fay de. Mooy yow lii est-ce que du laal arène nationale bi combat bi?
Ba pare ñëwaat fii nennu seen grand bi def ko aller retour.
Moo tax ñu war a jël roi des arènes bi, jël ñaari revanche, revanche mbapat bi ak revanche tamit suñu grand, incha allahu rabbi. Ñu ngi ñaan yàlla combat bi taxaw si jàmm, yàlla dugal ñu si bisimilah, ñu génn si alhamdulilah rabbi alamin.
Dina fay bor bu métti.
Méttee métti ci kaw carrière am kay.
Jacob moo wax loolu, naar bu ndaw lu mu wax ci berkere bi la ko dégg. Aywa Youssouf Fall, nañ dem seetaan ay combat comme niñ leen ko waxee woon te ñëwaat.
Boo xoolee Jamso xeexkat la, Pape Thiam day jël. Xool nga li ma lay wax, Jamso xeex bi moo gën a nekk avantage am boo xoolee. Pape Thiam nag bëri lay cherché, bëri bi lay cherché. Gis nga Jamso da lay téye bëgg laa dóor. Est-ce que Pape Thiam dina ko may loolu? Jamso ko sëkkatal rek. Ndaysaan Papa Thiam numéro 2, école de lutte Papa Kane Marley Kondi Jamso Sunjata Kondi jóge école de lutte Bosco Sow ca jàmm gën. Waaye nee na nañ ciy boore Kër Massar ndax fa la sama yaay di yeewoo. Jamso wax loolu. E jëlaat na la, jëlaat na la tey, jëlaat na la tey, jëlaat na ko. Waaye yéen yokku na la de. Jamso bàyyil sa xel ci bëre bi, mbaru tànk la waawu. Waaye Lamine dajale bi wóorul de. Lamine lii wóorul. Sukkar bi, sukkar bi yaay lay la la sukkar bi daan na ko. Li ma lay wax, Papa Thiam daa mën a bëre. Lamine xale bi daa mën a bëre, bëre kat la, du mbër mu ñuy fooyte. Lamine Seck, Lamine, eh Lamine, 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 Lamine Seck, Lamine, Lamine, Papa Thiam.
Demba.
Sawaay waaw.
Dafa mel ni léegi wax ji leer na de.
Mais yaa ko déggandoo.
Dafa mel ni pare ngeen de.
Waaw, non, ñun pare nañ, ñëpp a Ñëpp a pare, wallahi azim, ñëpp a pare.
pare ngeen yéen.
Supporter mbër bi ñëpp a pare. Amul lii rek saa fir yow li nga fi dégg yëpp tey firndeel na li ñu ñi di wax. Naan Ama daa am lu muy sóoraale lu muy ragal, déedéet. Dama ne la sawaay, Ama ku ko fay 1 milliard ci làmb ji jar na ko. Làmb ji nii laa la wax, kuy fay mérite rek. War ngaa rus sax ne da ngay fay Ama 80 millions, surtout combat royal.
Est-ce que combat Ama Baldé Modou Lô bu ñu ko yóbbee amitié dina mel ni Modou Lo, dina mel ni Balla Gaye Gris Bordeaux ak Modou Lo Balla Gaye?
Non, Ama Baldé Modou Lo nga wax, Ama kese kese làmb bi mujj ay Papa Sow la doon bëreel te amuñu supporter, te daa fesal stade bi. Bu bëreeg Modou Lo kon fan la stade bi war a dem?
Ba dañ koy tëj.
Non, dañ koy duy, ku ñëwul 11h su boobaa doo am kii, te combat royal la. Daf ñuy tegal couronne bi. Comme li Demba wax, Demba nee na dafa neex ngay bëre ñu tegal la couronne, tegal la xaalis. Waaye tamit dafa neex nga teg couronne jël ko ba pare war a bëre xale bi nga xam ne mooy référence u làmb ji, dafa neex.
Demba moom teg na leen pression, nee na ngeen jël avance bi te bàyyi.
Non, déggoo ma.
Bu dee Ama rek laa la wax, bu ku ko fay 100 mu bëreeg Modou Lo.
80 lañ leen tegal, tegal leen
ko. Ku ko fay 100 mu bëreeg Modou Lo, mais nag dafa am loo xam ne dafa tegu logique. Ama dafa am staff, dafa am ay nit yu topp ci ginnaawam, dafa am loo xam ne ñooñ duñ ko nangu, duñ ko bàyyee noonu.
Yaa ngi seetaan JT Lamb chaque samedi.
Maa ngi koy seetaan, mais sa waay Lutte TV tamit nañ leen may jàmm de. Ci la Mais la mooy sa secret?
Nooy tàggatu? Man Non, man du ma dem si àll.
gis naa la ci àll bi de. Mais Li may tàggatoo mooy gars yi nañ bokk ndey ak baay.
man du ma dem si àll.
Ah, ñoo xam ne làmb la. En dehors tout ça, ñun ñi ngay gis nii, ñi ànd ak Modou Lo ak ñeneen ñëpp suñuy xarit lañ, ñooy bokk di àndandoo, di fréquenté ndoo, di def lu bari. Xam nga wala jàmm rek moo fi xaj. Làmb ji ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mbëri ñooy mayante seen biir xaalis.
Caméraman bi nga tàggatoo.
Waaw, sa waay, man li ma nee leen, làmb ji ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, te nañ xam ne mbëri ñooy mayante xaalis seen biir. Donc jar dara jarul di ñaawoo. Ku ne na nga faral ki nga faral, ku ne na nga gëm ki nga gëm. Buñ paree ñun ñëpp ñooy àndal, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Mais dama ne leen làmb ji Ama Modou Lo, ku ko mën a tëgg tëgg ko, wallahi doo ko rëcc.
Doo ko rëcc.
Nooy det.
Ñu ngi bëggee ñëpp, Youssouf Fall di ziar ñëpp, gars yi nga xamante ne ñooy seetaan JT Lamb bi tous les samedis. Di nuyu bu baax ki nga xamante ne mooy Assane, borom parcelle, borom global textile. Tissu yu baax yëpp moom moo koy jaay, nekk parcelle, di doomu ndeyu Ramdan. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Parcelle 1 ba 26, képp koo xamante ne bëgg nga fa lu baax rek ci tissu, dama bëgg nga dem seeti ki nga xamante ne mooy Assane Global Textile. JT Lamb la woon, di leen jox ñëpp rendez-vous incha Allah samedi incha Allah.
Ci loolu sax.
Dégg naa.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay Diop Sango Maare.